Militant ak sympathisant, mais mi ngi bëgg ci ki nga xam ni sax da nga yor parti politique te bokkoo Pastef, nga gis ni Pastef nii fi ñu jëmale réew mi moom nga d'accord, wala li Ousmane Sonko bi di proposer Sénégalais moom nga d'accord, mën nga ñëw. Mais kooku boo ko bëggee poñe ci ba ñuy falu 2024 ñëwoo, maanaam pour wax, pour ñu comprendre xam mooy lan, 2026 bi ñuy dugg, di nga gis koo xam ci 2026 bi lay commencé ànd ak Ousmane Sonko te doon na ko dëggu. Am na ko xam 2027 lay doog a ñëw ànd ak Ousmane Sonko te pourtant day nekk ku dëggu. Mais soo bëggee yemale rek ci ñun ñu fi nekkoon démb bëkk démb, ñun dongo fi nekk, doo additionné, te politique on additionne. Léegi nag li tax nag muy préciser naan ko loxoom set, di nga ànd ak koo xam ne au contraire da lay yàqal. Parce que en politique, discours ak parcours bi muy faral di wax, léeg-léeg di nga allier koo xam ne da lay yàqal sa parcours, parce que day yàq sax sa cohérence politique. Léegi nag coalition Diomaye Président dafa am benn cohérence politique bu ci manqué.
Ban?
Man, je ne peux pas comprendre un ancien dëgg le régime passé koo xam ne ñu ngi koy jax njort ci ay rapport di ko tuddam déet, donte ne présomption d'innocence am na, mais loo xam setagul nga ne ko ñëwul ñu ànd. Est-ce que day am logique? Bi ci des, bu fekkente ni li ñuy wax ci Diomaye, diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko dëgg la, même bu dee da ngay rek coalition Diomaye Président waru mën a fat koo xam ne heure bu xëyee lu ñaaw la yëkkati teg ci loxo, teg ci deru président Ousmane Sonko. Léegi loolu noo koy tuddee? Moo tax ma ne la nañ moytoo yegg ba ca cat la, te nag dañuy yegg foo xam ne Diomaye ñibbisi mooy gën a yomb mu ànd ak ñoom de. Yaa ngi ree de, nañ def ndànk de. Te nag jeu politique dafa xaw a doy waar. Yël bu mun na ne de. Te nag moo tax ma ne la gis nga élection locale 2027, Pa Ousmane. Non, ça sera très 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 décisif.
Local yi ñu jëm.
Local yi ñu jëm.
Test de grandeur nature.
Non, test la bi ci des mooy dafa am lu Ousmane Sonko lancé.
Mooy?
En janvier lay lancé vente de carte du parti. Mu ciblé 1 million de militants actifs. Mais su paree ci njaayam kartam, teg bureau politique am, nga yaakaar bureau politique la mooy doon seen liggéey bu njëkk?
Lan?
Fichier bi Pastef war a yor, mën a détecter ay militants fu ñu ne, mën leen a quantifier, mën leen a qualifier. Xam lu muy jariñ? Ma jox la benn exemple bu gàtt. Ñu toog ni Pikine 10 à 11% de l'électorat la national. Ousmane Sonko dina xool ni jaay naa Pikine tant de cartes. Kon selon fichier bi ci yoon tey ji, bu ñu demoon élection sax, même bu amee taux de participation wu 100%, war naa faa mën a génne tant de pour cent. Kon ça veut dire d'ores et déjà avant 2027 dina définir les secteurs yi nga xam ni sur la cartographie électorale bi point fort am la, ak fi nga xam ne war na faa ndàbbali, ak fi nga xam ni choix ba ma defoon 2022, parce que am na ci maire gox yoo xam ne moo leen tànnoon te def ñu résultat. Mën a rectifier les tirs. Diggante bi da ngay gis koo xam ni fa mu ne Ousmane Sonko jox ñoo ñu teg ko fa, waaye diggante bi kat wane na fi loo xam ni nduruwul koo xam ni Sonkis la à 100%. Maanaam da koy permettre mën a rectifier lu baree bari. Léegi nag da nga yaakaar ni c'est par hasard la Ousmane Sonko dafa bëgg razzia 2027. Mais razzia bi xam na lay jëriñ ba waaye yël bu bi ma la wax léegi tey gën a yomb. Nga defee ne président bu tëjoo néegam, ñu ne ko carrément résultat électoral yaa ngi nii ñu teg léegi 60% wala 70% élection yi kat mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko, boole ko 130 députés ak yeneen ak yeneen. Mais attends, nga yaakaar ni posture bi lan lay nekk? Même bu fekkonte ni dencoon na ambition présidentielle pour 2029, mais du xam ne ndekete coalition bii lañ ma jaayoon amul. Na nag local yi di ñëw, di nga dem ci gox ñu la Diomaye président, coalition bi laa wax de, waxuma comme keroog juriste yi ñoom, xam nga ñoom Diouf moom, ñoom dañoo nekk ci texte yi.
Diouf ak Pape Moussa.
Waaw, naan non kii, mais attends, Diomaye président mën nañu ko tuddee neneen, mais dañuy xam ne Diomaye président am na, dañuy wàcc ci local yi. Da nga ñëw ci gox ñu ne Diomaye président ki mooy seen candidat, Pastef ki mooy seen candidat. Loolu ça va définir beaucoup de choses. Yaakaar ne boobaa président buñ ci yeggee mu xam ni sur 20 localités, les 17 ont été perdus par Diomaye président en faveur de Pastef. Même bu fekkee moom ambition présidentielle 2029, nga yaakaar nu mu war a def? Xam ne askan wi tànn na, te kañ tànn na am lu mënta xew, bu gëstuuti dina xam ni c'est son frère. Voilà. Boobaa ñibbee ko gën a yomb. Boobaa la waroon tas, ci boobaa lay tas. Moo tax ma la wax ji yëpp 2027 bii lay leer.
Lay leer.
Te nag biir Diomaye président da ci gis koo xam ne bëgg naa nekk maire goo xam, est-ce que dina ci yegg nangu ñu ne ko bàyyil pour Pastef wala day samp? Moo tax ma ne débat bi foofu lay nekk bu boobaa. Léegi nag képp koo xam ne sympathisant nga wala da ngaa bokk Pastef, xam fan ngay toll nga. D'abord, faut pas se tromper d'adversaire.
C'est-à-dire?
Gis nga, soo àndee koo xam ni leader politique la, am code de popularité bi mu am, képp koo mën a identifier que ni ku ko bëgg la, fat ko. Parce que nag Olof day wax ne ko yokkul Da ngaa wàññi.
da ngaa wàññi.
Te dans un combat moo xam politique, te Ousmane Sonko nee na Seydina Mohamed mooy référence am ci politique. Parce que man am na saxaaba yoo xam ne jotuñoo dem xare te kenn gënu leen a gëm. Am na saxaaba bu daan bocc jaasi dem xare, génn àdduna. Abdullah ibnu Mas'ud mi Yàlla mayoon mu mën a xàmmee naafiq, ñëw ci moom ni ko Yàlla xamal ne ma diw naafiq la, te pourtant dañuy fàttaliku ne daan na bocc jaaseem di xare. La moo tax fi ñu toll nii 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 mën nga dañuy identifier yenn saa yi koo xam ni pourtant démb bëkk démb mi ngoon ci xeex bi, léeg-léeg ñu tudd ko ni daa trahir Ousmane, te pourtant xeexoon na démb. Xam nga mooy lan? Dafa am loo xam ne Pa Ousmane di nga gis koo xam ne mi ngi këram toog, wuy ma, demul meeting, wàccul ci terrain bi, amaana sa du seetaan débat politique, mais boo xaaree xorom Ousmane Sonko nga ciy fekk. Moo tax bul ko natt rek ci diw taaloo wala diw génnoo wala diw nangamoo wala nit génn wax xalaatam rek, wala nit wax xalaatam rek nga ne xaaral ma geer ak moom, te pourtant soo demee yéen a bokk la ngeen bëgg. Ñuñ jéppi duñ jéppante. Non, non, parce que non, non, gis nga li ñu mën a tuddee xuma querelle interne, c'est pas productif. Te di nga gis koo xam ne sax loolu dina ko tere ku bëggoon a ñëw te ku war a ko war a doon ko am njëriñ, mais du ñu may ñëw ndax xajul ci yooyu. Wala boog tu peines à di ko convaincre parce que day ragal. Te nag bu président toogee dafay ubbi parti, xam na la ci soxla. Mais ba may peser tey 54 % ci présidentielle yi passé, damaa bëgg bii di ñëw ma peser 60 wala 65 % wala déet.
Waaw.
Mais politique loolu la di. Te dafa am benn particularité bu am Pastef, mooy que ni booy convaincre nit, bu njëkkoon da nga naan gis politicien seeti gox, programme rek la yor, dina wax ba dënnam tàng. Bu njëkkoon daan nga gis koo xam ne danaan ah Mboro sax kan laa fa am, ah naa woo Pa Ousmane Sy, sama nit la moom de, moom Mboro mooy borom Mboro, naa waxtaan ak moom. Bu ko defee Pa Ousmane bu xëyee ni rallié na, def ni ñu tuddee entrée politique, organiser ko Mboro, nga ñëw mun na yaay sama candidat, waa Mboro ànd ak yow. Xam nga booba am bu njëkk. Mais Ousmane heureusement soxlawul lool. Xam par exemple waa Daara Jolof, El Malick jarul discours pour sonn pour ñu ànd ak Ousmane.
Waaw, ndax dëbb na Baba Garage, est-ce que xam nga dina am candidat bu yees?
Kan la?
Naa jàppal foofu Baba Garage.
Baba Garage sama dëkk.
Amaana sax xam nga ko.
Sama dëkk ba.
Baabu, Baabu, Baabu. Amaana sax xam nga ko, candidat lay doon. Kooku moom nañ ñëw ci profil am, Baba Garage.
Ah ba baax na, bañ yegg ci.
Bañ yegg.
Baba Garage sama dëkk la de, sama dëkk la. Est-ce que sama dëkk maam la?
Si, si, si.
Ah waaw, baax na.
C'est pas pour rien que ma jox la ko. Moo tax téye rek, xoolal, neel Babou Garage. Baba Garage ne Baabu.
Baabo.
Waaw, Baba Garage.
Baabo wala Baabu?
Baabu, Baabu, Baabu. Waaw, da nga naan Baba Garage, Baabu.
Ah baax na.
Naa ñëw ci profil bi.
Nañ téye loolu.
Alors Khadim, fi ñu jeexalee mooy quatrième opération appel public à l'épargne. 400 milliards la état bu Sénégal bëggoon, romb nañ ko, 560 milliards de francs CFA. Ci contexte bi ñu xam ci wàllu koom, pour yow lu muy firi? Crédibilité, confiance.
Xam nga Taux bi ci gën a ngan déjà, pour préciser, c'est 6,95 %.
ak beneen ban ci baat yi. Exactement.
Te gis nga passement koom-koom réew dafa am lu ñu tuddee signature, muy engagé crédibilité wu réew. Gis nga ni banque di toogee, passement nga soxla bor, ne nañ ma lebal, nga indi sa dossier, dafa am loo xam ne ci la banque di sukkandiku ngir mën laa lebal pour xam sa solvabilité. Boo gisee ñu naan la information yi ngay fournir, ñi la koy laaj pour xam ndax kii est-ce que mën naa fay. Li ñu ciy jàngee mooy bu Sénégal soxlaa 400 milliards mu dem ba 560 milliards, dafa am jàngat bu am solo bu ci am boo xam ne ko képp ku yëngatu ci wàllu koom-koom mun nga cee def sa jàngat. Léegi nag jàngat bi mooy, xam nga APE dafa am ay forme, dafa am ay forme, am ay façon. Gis nga émission dafa am émission A, am B, am C, am D. Émission A bi, taux bi 6,40 % la sur 3 ans. Boobu dañ ci am 85 milliards. Xam nga bu ñu nee APE, état danaan soxla naa tant ci milliards, mais képp koo xam ne joxe nga pour 3 ans, taux d'intérêt bi 6,40 % la. Képp koo xam ne da nga joxe pour 5 ans, taux bi 6,60 % la. Bu dee da nga joxe pour 7 ans, taux bi 6,75 % la. Bu dee da nga joxe nag pour 10 ans, taux bi 6,95 % la.
Yaa ngi dégg? Léegi pour ñi nga xam dañoo bëgg a jël seen xaalis, maanaam mën nga ko tuddee lebal état, dañ ni képp ku jox état pour 3 ans, taux d'intérêt bi 6,40 % la, montant bi mi ngi ci 85 milliards la dem. Képp ko xam ne da nga joxe pour 5 ans, taux bi mi ngi ci 6,60 %, mi ngi toll ci 125 milliards lañ ci joxe. Bu dee nag émission C mooy pour 7 ans, taux bi 6,75 % la, état bi mi ngi ci dajale 105 milliards. Yaa ngi dégg? Beneen bi sur 10 ans la, 6,95 %, mi ngi ci 85 milliards. Bi ci njëkk a jàngee mooy passement investisseurs yi am nañ confiance ci politique publique yi Sénégal di mener. Investisseurs yi am nañ confiance ci fi nga xam ni état wu Sénégal bu dajale seen xaalis foofu la koy Ndax investisseur dugal xaalisam foo xam ni du jotaat xaalisam, parce que li investissement la.
Fa la koy dugal.
Appel public à l'épargne investissement la, parce que nag revenu, bu dee da nga jàng tuuti économie, wàccee base bi tuuti, consommation dañ naan la égal revenu égal consommation plus épargne. Nit la muy investir ci biir épargne am lay génnee. Moo tax ñu ne appel public à l'épargne, maanaam la passement jëloon ni dama koy bàyyi sama compte ca banque ba, muy juri intérêt la, état bi ne la bu ko bàyyi ca banque ba, ñëwal jox ma ko man, teewul chaque at dinaa la fay sa xaalis, tegale ci say intérêt.
Exact.
Léegi nag ki jël xaalisam ci banque ñëw jox ko état, xam nga moo tax, mais am na confiance ci état bi wala déet? Kon kay ça veut dire que ni ki soxla 400 am 560, malgré notation yi ngay dégg, contexte économique bi ñu nekk, terewul investisseurs yi ñi ngi am confiance ba léegi ci état du Sénégal. Loolu nga ciy njëkk a jànge. Li ci des nag mooy fan lañ koy dugal, bu doon ay investissement yoo xam ne structurant yu productif, loolu lañ ciy xaar. Parce que nag Sénégal ñu ngi ci transition boo xam ni 2026 bi ñu ñëw am nañ ci yaakaar lool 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 lool, parce que malgré ak li ñu mën a wax, convention yi nga daan dégg premier ministre demoon ay Chine ak ay Émirats arabes unis ak ay Abu Dhabi, yaa ngi gis mu commencé di meññ ndànk ndànk. Léegi dañuy ñaan nag, parce que bërki démb dernier conseil des ministres dégg naa premier ministre di ko wax ni 2026 ci la ñuy xam réforme yi ñu jëloon entamé ko, convention yëpp ci lay tàmbalee meññ. Li ngay wax naa wait and see.
Wait and see.
Nañ ñaan Yàlla, Yàlla na sotti.
Amiin yaa rabbi, ñaanaale Yàlla aussi mardi.
Waaw.
On gagne ou on gagne.
Waaw, mardi moom incha Allah. On gagne et on confirme notre statut de favori, incha Allah.
Quand même.
Loolu lañ bëgg. Di ñaan.
Di wéy di des.
Mais Sadio Mané wax na lu am solo.
Mooy.
Bi mu ne ce nul là va nous permettre de redescendre sur terre. Parce que nag toll ci compétition bu toll ni jàpp ne koo dajal da nga ko war a doon 5-0 de sorti. Moo tax sànq ma naan Sénégal, Aliou Cissé daf ñoo xaw a yàq nag, tàmmal nañu victoire ba gars yi kuñ dajal jàpp ni score bi 5-0 la. Mais nag c'est de bonne guerre, parce que nag bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. C'est normal boo dajeeg sa équipe da ngay sa yéene, loolu mooy nekk sa xol. Moo tax gars yi léeg-léeg boo fekkee bu ñu seetaan match dañuy stressé tellement, da ngay gis sax koo xam ne day jàpp ni équipe adversaire warul yor bal, équipe adversaire warul am occasion, day metti daal. Mais daal bonne chance à l'équipe. Yàlla nañ koy sooxe ni ndànk-ndànk, Yàlla nañ fi wal sept match yëpp te gañe ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, incha Allah ñibbee coupe bi bu soobee Yàlla.
Coupe bi bu soobee Yàlla. Loolu la ñu ñaan.
Incha Allah.
Fàttewoon naa RTS. Syndicaliste yi bàyyiwuñ de, ëllëg la ñuy marche.
Bon, pour ce qui est RTS, dafa am loo xam ne bëggoon naa ñi jiite réew mi ñu bàyyi ko xel.
Mooy.
Mën nga am nit mu nekk un bon journaliste te du nekk un bon manager. Yaa ngi dégg? C'est parfois da ngay seetlu à chaque fois bu ñu nee RTS, journaliste dañ koy bëgg a dénk. Boo seetloo dernier directeur yi fa jaar yëpp ay anciens journalistes lañ. Mais est-ce que nañ ñu ngi bàyyiwaale xel côté management bi, management des hommes, ñu ngi koy bàyyi xel? Te RTS nag normalement dafa waroon nekk élite journalistique du pays. Normalement RTS la waroon doon.